Te ab yar ak teggin kat moo jëkk moo mujj. Ndax doomu aadama fa mu sosoo, foofu borom baj-baj mënu faa ne, borom yar ak teggin rek fa mën a ne. Su fa nekkee ba war faa jógee wàcc jamono, wàccee jamono diir bi mu fiy am, bu fi nekkee ba war a dellu ci boromam, da nga koy yar ba mu yaru, ñu delluwaat ko boromam. Kon sëñ Aliou, diggante ñaari yar yooyu nii daanaka yaree di ko xeju fi nag. Yaree di ko xeju fi. Waaw. Ñaari yar yooyu yaree di ko xeju fi. Waaw. Kon ab yar ak teggin rek am solo. Yal na ko sëriñ bi defal.
Amiin, amiin.
Ba mu nekk ci noonu te bañ a jóg ci ñun.
Amiin Fall.
Waaw. Ñun daal mooy lépp de. Sëñ bi nee na borom yar ak teggin lu mu wuti dana ko am. Borom yar ak teggin lu mu wuti dana ko am. Ndax su demee fa mu ko yaakaaree te fekk ko fa, dana fa fekk mag mu ko tegtal fu mu ne. Te su ca demee, su demee foofa jot ca. Borom yar ak teggin rek moo mën a am loolu nag. Kon daal ab yar ak teggin moom mooy lépp sëñ bi. Waaw. Yal na nekk ci noonu rek.
Amiin Fall. Amiin Fall.
Waaw.
Amiin Fall.
Yal na nekk ci noonu faaw rek.
Amiin Fall.
Waaw. Waaw.
Amiin Fall.
Sëñ bi dafa am bis liggéey bi mu doon liggéeyal sëñ Saliou Mbacke ci këram googu ci Njaaréem, sëñ Modou Aminta. Dafa am bis muy waxtaan ba ma dégg mu wax ca kàllaamam gu tedd ga, wax ne liñ doon maye jeex na, ñi doon maye dem nan, li fi des day jaay. Luy jaay nag, ku am njëg mën ngaa jënd. Lu waay jënd nag yaa ko moom. Dégg nga loolu? Dégg naa loolu, sëñ Modou Aminta wax ko ca kàllaamam gu tedd ga. Nee na liñ doon maye jeex na, ñi doon maye dem nan, li fi des moom day jaay. Luy jaay nag, ku am njëg mën ngaa jënd. Waaye lu waay jënd nag yaa ko moom. Waaye njëgu loolu sëñ bi yor di ko jaay nag, dara jiituwu ci jox sa bopp sëriñ bi. Sëriñ bi nangul la ko. Ñu dimbali la nag yow ba nga nangul sëñ bi. Nangul sëñ bi mooy njëgu li sëñ bi yor di ko jaay. Nangu. Te yéen nag xam naa ne nangu ngeen. Yéen ñii xam naa ni nangu ngeen sëñ bi. Kon am ngeen njëg. Waaw, kon am ngeen njëg. Ndax lii lépp nangu rek a ko waral. Waaw. Kon nan jënd rek. Yàlla na nu dimbali ban mën a jënd rek. Waaw. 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 Sëriñ bi moom murid rek la am, murid yi alalam. Waaw, sëriñ bi murid yi alalam. Ñoom lay àndal tey, boo liggéey it ñoom lay fay. Waaye sëriñ bi kat jote wala keneen leneen de.
Waaw. Waaw.
Sëriñ bi murid la joteel, ñoom lay àndal tey, boo liggéey ñoom lay fay. Waaw. Kon Yàlla na nu dimbali ban doon murid dëgg rek.
Amiin.
Waaw, sëriñ bi nangul na ko.
Amiin, amiin.
Waaw, barke Seex Ibrahima Fall.
Amiin, amiin.
Waaw. Seet na baax. Dama fay ñëwoon barki démb rek. Tey jii nag ma doon xëy ci dëkk bi noonu naa fi jaar rek, siyaare barab bi.
Waaw, waaw.
Siyaare barab bi.
Daa mel ni sëñ Fallu, sëñ Fallu moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Waaw.
Maanaam daa wax lii nga wax. Dafa ne sëriñ bi murid rek la am. Waaye murid rek sëriñ bi rek lañ am. Daan na Yàlla nag moom jaam ñi rek la am. Daan na Yàlla ak jaam ñi, Yàlla nag jaam ñi rek la am. Moom murid rek. Waaw.
Waaw.
Waaw, moom noonu nga ko waxee rek la ko waxee.
Dëgg la de.
Waaw, nee na moom murid yi sëriñ bi rek lañ am. Waaye sëriñ bi murid rek la am.
Murid la am.
Daan na Yàlla nag jaam ñi rek la am.
Jaam ñi la am.
Waaw, te jaam ñi nag mooy murid rek. Waaw.
Waaw.
Ñu des fois am na benn bis, sëñ Modou ñëw France.
Waaw.
Grigny.
Waaw.
Man la Sëñ Assane Fall.
Waaw.
Ñu dem ziar ji ko.
Waaw.
Bi ñu ñëwee.
Waaw.
Man ne xaw ma jën Yàlla daal moom moo booba nit ñi wut ay këyit. Ma ne ko Fall dañu bëgg na am ay këyit, dañu bëgg na ay këyit. Ma ñëw ni ko man dafa la bëgg na am taalibe.
Ah, bëgg?
Dama am taalibe. Dama bëgg am ak taalibe.
Nga bëgg am taalibe.
Loolu laa wax sëñ Mu ne ma noo tudd, ma ne ko Alioune Thioune.
Waaw.
Mu la bokk ak Ngal doole. Ma ne ko mooy sama maam, moom la ma tuddee. Mu ni ma, dangaa defe da ngaa bokk ak ñii. La wax de.
Waaw.
Da ngaa defe da ngaa bokk ak ñii, yow taalibe bi dañ la ko mooñaale, kaay toog fi saa wet. Sëñ Modou. Ma toog ci wetam.
Jublu. Ma jël sa ñëw tegal ko, mu teg ko ci wetam te di def dara daal, mais loolu wax na ma ko moom. Ma xam naa ne keroog dimbali na ma rek. Waaw, mu xam naa dimbali na ma keroog. Waaw, sëñ Modou wax na ma loolu moom ca France. Waaw.
Waaw.
Boobu ñibbisee gu ma sax boobu. Waaw.
Si dara bëgg a liggéey loo.
Waaw.
Loolee bu ko xeeb di. Loolee mu ne jox ma sa tala gi.
Waaw, déedéet, moom kay xam naa ne moom.
Am na lu ci nekk de.
Ndimbal la rek, xam naa ndimbal la.
Xam naa da ca àggul, waaye yëg na ne sax moom ne sëñ bi tekk na loolu daal. Xam naa sëñ bi loolu la bëgg a seere rek.
Waaw.
Li mu ci teg itam bi mu ñëwee ba teg rajo bi.
Waaw.
Am benn bis Baye Bara Mbodj ñu ko Fall dañu bëgg ñaanal Aliou mii.
Waaw.
Ndaxte pakk yi bari na.
Waaw.
Galgal yi bari na.
Waaw.
Daal bëgg na nga ñaanal ko Fall.
Waaw.
Mu ree boobu mu doon ree noonu.
Waaw.
Daal ni fii mu ne, ñu ne ko waaw Fall. Mu ne seen xol dootu neex de.
Cey.
Seen xol dootu neex de.
Dootu neex.
Waaw.
Ci Sëñ Tuubaa.
Tey.
Bu seen xol dootu neex de. Loolu wax loolu si moo waxoon de.
Waaw.
Jërëjëf Thion.
Waaw, bëggu sëñ bi de, ku ko bëgg gàllankoor, sa dara du baax.
Jar naa ñaanal de. Bataay jotaay boobu daal moo waral lii.
Waaw.
Ndax mbooloo bu ne ci réew mi, mu jóg bàyyi lépp jàpp sëriñ bi. Bari nañu mu naqari. Te it li jaaxal ñëpp, mosu cee rax leneen lu dul sëriñ bi. Waaw, dëgmal ko rek nag.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag Fall la ñuy ñaan, ndax jotaay booba li sëñ bi wax léegi lii ko tikki. Moom daal dañoo bëgg bis ni tey moom, maanaam tey bisu tey bii, lu yees peq ci feeñ moom. Loo xam ne moom boo demee day xam ni sëñ Modou moom ñëw na, maanaam Cheikh Ibra moom yegsi na moom.
Si.
Waaw, loolu daal noo ngi koy sàkku Fall ci yéen. Ñun nag xamul ndax lu baax noonu xamuñu ko.
Sëriñ bi de am na ko.
Waaw, jeex na.
Mais sëriñ bi am noonu amuñu ko, waaye sëriñ bi am na loolu.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Waaw.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Sëriñ bi am na loolu.
Jërëjëf Fall.
Waaw.
Jërëjëf Fall.
Waaw, nun amuñu dara.
Cey Fall.
Doon dara it.
Ndokk ndokk Fall.
Waaye ki tax ki nuy xoolee di tax mu tax lépp lu baax lu ñuy def ñu di ko def ci noonu. Lépp lu baax lu ñuy wax ñu di ko wax ci noonu. Kooku am na lépp. Mooy Cheikh Ibrahima Fall. Moom la ñuy xoolee, moom la ñuy jàppee. Lu ñu defal it fu ñu teg it moo tax ñu leen fa teg, moo tax ñu leen ko defal. Waaye moom am na lépp nag te du jeexal dara. Kon nag noo ngi leen di boole kooku yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, noo ngi leen di boole moom Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi leen di boole moom. Noo ngi leen di doole boole moom nde moom boole ànd ngeen ak moom. Waaye ñu itam noo ngi leen di doole boole moom ci suñu wàllu bopp. Waaw, nan leen taxawoo te dimbali leen te musal leen te aar leen te kàttanal leen bu baax a baax.
Amiin barke Seex Xaadim.
Ba yéene ji ci seen biir xol yi ci liggéeyal sëriñ bi ngeen am ci lu kawe seen jot.
Amiin barke Seex Xaadim.
Noo ngi koy ñaan ci daraja Cheikh Ibrahima Fall, ci baaxu Sëriñ Modou Aminta.
Amiin barke Seex Xaadim.
Waaw, daara ji daal na ko sama borom téyel boppam bu baax a baax rek. Na ko sama borom téyel boppam ba bu ci benn saay-saay man dara. Waaw, yal na ko sëriñ bi taxawal boppam.
Amiin barke Seex
Téyel ko boppam bu baax a baax. Ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen defal ko ko ci barke sëriñ bi. Waaw, tànn ko murid yëpp, ànd ko talib yëpp. Waaw, jërëjëf.
Su màggal ga ma ànd ak Mour Kassé ñu dox ci penc mi dem.
Waaw.
Sëñ Aliou mi yebal ndaw.
Waaw.
Jox ko 1000. Mu jox ma ko. Mu dikk nag ma sëñ bi kii sëñ Aliou Thioune la ko jox, ma ne ko Aliou Thioune man, mu ne mu Lamp Fall, ma ne ko anamu, mu ne mu nga ne, ma ne ko nan dem mu ne siyaar ko. Ma dem nuyu ko siyaar jàmm sant moom. Mooy daf maa gis rek xam ne ci waa kër sëñ Modou Minta laa, moo tax mu yónnee ma addee jooju. Comme moom te moom sëñ mës nañoo xamale aw yoon woo xam ne ci kër ga mu xamale woon ñu. Moom ba ci lan xamale woon, waaye loolu sax yàggoon na. Fekk ci këram gi ci kër gi ma ne. Waaye kon moom sopp gi mu sopp sëñ bi, looloo tax mu xool taalibe bu ndaw mu séen ko la mu sori sori, mu yónnee ko addiyee ngir jokk sëñ Modou Minta. Man loolu lu ma yéemoon la ba léegi sax, loolu day dikk ci man.
Maa ngi fàttali koor gi bu koor bu mu fa ñëwee.
Yàlla yi.
Waaw, sëñ bi ne ma dama génne ay naan ak guro ak tàndarma.
Waaw.
Keesu boisson ma dajale ko. Dikk di ko jox moom, sëñ bi ne ma yóbbu ko ca oto ba. Biñ demee ba yóbbu oto ba mel ni moom daa dëppaat ni sëñ bi daal daa bëggoon dimbali ko. Ngir koor gi jàpp nañ, waaye daa ndax xamul jant mën na ko fay soom déet. Te li ko Cheikh Fall jox moom da ko bëgg a jëriñoo. Sëñ bi ne Jibril Umar Fall mu ne ma kaay, mu ne sëñ bi dugg ci nii ma ni ma am ndimbal baax na kat. Loolu la sëñ bi daa teg. Ni ma am ndimbal baax na. Mu ko dafa mel dañ koo déey.
Nee ko sëñ bi nee na mën na koo jëriñoo.
Bismillah.
Sëñ bi daa ab gasel. Def ko ci pot bi daal koy jox moom mii. Ñaareel baat xel kom sëñ Saliou joxoon na sëñ bi suuf soosu ma ko joxoon te ne ko nañ ko jox murid yi.
Waaw.
Keroog ma sëñ bi joxee dana moom naa ko dab waaye loxoom ak sama loxo. Maa di koy dab jox ko. Moom dafa mel ni am na fu ko sëñ bi teg. Yu bare bare yoo xam ne wax ñëw taw.
Waaw, am na kay.
Waaw.
Waaw.
Waaw, rakam ju baax ji maam daanañ toog ay jataay yoo xam ne dañu daan toog ak sëñ bi. Am ñu ko sëñ bi daan wax. Waaye moom Fall man mën naa rafet njort.
Kay.
Fii moom Cheikh Fall ko téyel boppam. Loolu lu ma wér la moom sëñ bi daan ko wax may dégg moom. Moom mënuñu ci dara.
Dëgg la kay.
Moom Fall ñu tuuti tuuti moom doon gone lépp xam nañ ko moom.
Mënuñu ci dara de.
Moom ndam li yaatu te sax rek.
Waaw.
Ci barke Cheikh Modou Fall.
Def sëñ bi de comme naqari. Soo boo nga dugg ci biir suuf léegi. Waaw, comme naqari daal soo boo nga fatu. Dara mënu ko tee am. Li sëñ bi bëgg dara mënu ko tee am.
Li ko sëñ bi batale woon boobu ba léegi day yokk waaye du wàññeeku. Si njaboot gi bu wër nag. Ñu borom dogal ngeen teew fi. Moo taxit faaw rek ñu seeral leen ko. Ndax cërub Cheikh Ibra bi muy doxee si barab bi, saa su ne da koy yokk.
Si.
Loolu moom xëy na suñu jëmm sax tuuti na ngir seere ko. Waaye gis nga ñoom Baye Baara Mbodj, taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci. Waaye gis nga si télévision bi cër wu rëy yi nga xamante ni cëral na ko si maam Cheikh Ibrahima Fall, saa su ne ñu koy saytu. Lu jëm si wàllu jotaay bu yaatu boobu ñu duppee Jazbul Murid, talaata bu jot ak ajjuma yi. Te it jotaay boobu it mu taxawal ko ba noppi jiitu si. Jàpp si bu wër a wër wax dëgg yàlla. Loolee saa su ne suñ si noppee dinañu woo fàttali ñu kàddu yoo xamante ni sëñ bu tedd bi sëñ Modou Aminta daan na ko waxante ak moom. Kon nag ñu ngi leen koy seereel bu baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf.
Li ko mbokk yi waxee rek, suñu xel gën a dalati si waxtu wi nga xamante ni suñu borom dogal na ni tàbbi ngeen si barab bi. Mu wër ñu Cheikh Ibra dëgg moo tàbbi si barab bi.
Taalibeem day ñëw na fi waaw.
bu baax a baax Waaw, santaat nañ bu wër wër, santaat nañ bu wër Fall, te gën a sàkkuwaat ñaan te di leen gën a dénkuwaat sunu bopp.
Am na sëñ boole téye bu baax.
Suñ ko waxee nag moom mii jëmmam moo si jiitu.
Kay.
Njaboot gépp topp si daal.
Kay.
Ñu ngi santaat bu wër a wër si teewaay Santaat bu wër Fall.
Jërëjëf Ndeye, jërëjëf. Jërëjëf jërëjëf, rafet lool. Li ñu seet daal fekk nañ ko fi mu di ak taalibe, loolu fekk nañ ko fi. Lu leneen lu nu fekkoon lu dul lool nag daan am loo naqari, waaye fekk nañ ko fi. Kon ndokk buñ ko fi fekkee, kon yàlla na fi sax.
Amiin.
Te tàgg ci njaboot gépp rek. Waaw, taalibe mooy ngeen jaaral kat. Loolu la sëriñ bi wax. Waaw, lu dul ak taalibe nag boo génnee fii rek gis saay saay bu la ko ëppale fopp gën le la ko. Waaye lii ngeen yor moom ku baax rek ko koy am, mooy sunu alal. Sëñ bi daa wax ne alal du lakk, du rab, du maxe, de su ko sàcc. Alal fu boroom jëm da ko fay jëmee. Alal boroom du ko bàyyi ginnaaw mukk, nelaw du ko tàggaleeg moom, sangu du ko tàggaleeg moom, su faatoo yi yóbbaale ko. Mooy li ngeen yor, moo dee taalibe, mooy ngeen ji alal. Kon yàlla na nu dimbali ba mu ne ci noonu tey dolli ko saa su ne te bañ a wàññi ko. Barke sëriñ bi.
Boo xam li mu fi bàyyi woon fu mu toll. Su ko defee léegi sëñ bi nag bu ko xoolee, moom day gën lu mu xool.
Ah kay.
Léegi nag bu ko gaaralee, dégg ko moo gën lu mu déggu. Te yéen nag mën naa jur yeneen. Xam naa loolu rek la ci nam.
Dëgg la.
Xam naa ne si yàlla na may gën a xam waxee mi ndax moom daa féetee foofa. Noo nga fa sax noonu waaye moom dafa xare. Waaye ñu jéem ko rek. Ndax moom
Waaw, dégg naa ne sëñ Modou Moustapha Fall nee woon na day soxla su dugg ci nopp sëriñ bi bokkul ak si duggul. Waaw, yitte ji dugg ci nopp sëñ bi bokkul ak jim déggul. Waaw, kon lu nu am ci yitte rek nan ko wax sëñ bi ba mu dugg ci noppam. Waaw, loolu suñu dimbale. Lu sëñ bi yëg rek bokkul ak lu mu yëgul. Waaw, loolu yàlla def. Waaw. Waaw, kon lu ñu yittewoo rek mbaa ñu bëgg ko, nan fexe ba sëñ bi yëg ko. Waaw, bu ko defee rek mën nañ ci am lañ ci bëgg.
Moom de jën yi rek.
Moom kay ñu jekku ndigal yi rek.
Rek waaw rek jekku ndigal.
Jekku ndigal yi rek.
Waaw. Cheikh, dégg naa loolu waxoon sëñ mag bi, jekku ndigal. Waaw, ba mu ko ne loo bëgg ñu defal ko daal, loolu mooy lan mu jox jekk sa ndigal.
Waaw.
Kon yàlla na nekk ñu yàlla na jekk ndigalu sëriñ bi, yàlla na jekk ndigalu sëriñ bi. Waaw, moom daal noonu ma la ko waxee rek. Fii daal moom alal sëriñ bi fi ne. Sëriñ bi nag du bàyyi alalam. Fii alal sëriñ bi fi ne, sëriñ bi du bàyyi alalam. Alal loo ci def borom nga ko defal. Fii kon fii lu fi sëñ lu fi waay def rek sëriñ bi nga ko defal. Boo ko yokkee borom xam na ko, soo ko wàññee borom xam na ko. Kon nan xam ni alal sëriñ bi lañ yor. Na kenn ku ne fas yéene defar te bañ a yàq. Kenn ku ne fas yéene defar rek. Sëriñ bi nee na ku bëgg a defaru da ngay nangoo defar, ku bëgg a defaru da ngay nangoo defar. Loolu sëriñ bi wax. Waaw, na kenn ku ne fas yéene defar rek te moytandiku lépp lu di yàq rek. Waaw, na ko kenn ku ne di moytu te di ko bañal moroomam. Fii daal sëriñ bi nu fi dajale, moo nu fi boole. Kon nan fas yéene ànd te boole suñu bopp te xam ne liñ bokk, xam li ñu fi bàyyi. Loolu mooy liggéeyal sëriñ bi rek. Lii ab liggéey la, bu leen ko xeeb mukk. Liggéey ab liggéey la boo xam ne sëriñ bi ngeen koy liggéeyal, bu leen ko xeeb. Luñ bëgg lépp nan ko ci ñaan te fas ko ci, lépp mën na ci am. Waaw, kon loolu noo ngi leen koy dénk bu baax a baax. Lu ci waaye bëgg rek na ko fas fii mu nekk di fi liggéeyal sëñ bi, lam ci bëgg lépp sa borom mën ko ko defal daraja sëriñ bi. Waaw, na ngeen ànd te booloo, fas yéene boole seen bopp, xam ne Yàlla boole na leen fii. Kon na ngeen boole seen bopp te toppante te yërëmante te dimbalante tey teralante ngir Yàlla. Lu ngeen fi gën a def loolu rek, xéewal di gën a wàcc ci seen biir. Waaw.
Jàpp nañu baax ci équipe bi.
Waaw, góor, noonu rek la baaxee. Kenn ku ne jàpp rek te defar rek. Kenn ku ne daal fa nga féete, xam nga ne yaa fi féete, na nga fas yéene defar te moytandiku lépp lu yàq rek. Ku ne daal boo jàppee ne lii moom sa yëfi bopp yoo xam ne yaa ko war a defar, yaa ko war a taxawu, lépp dina bokk defaru te dara du yàqu. Na kenn ku ne jàppee noonu rek, lii kat sama yëfi bopp yoo xam ni maa ko war a defar, lu ci yàqu maa ko yàq, waaye lu ci war a defaru it maa ko war a defar. Ku ne jàppee noonu rek day ca kanam rek lay jëm. Waaw, xam naa yéen noonu ngeen jàppee nag rek, noonu rek leen jàppee. Waaw, waaye na dolli ko rek. Waaw, na dolli ko rek. Waaw, kilifa gi ne ngeen topp ci ginnaawam te jàppale ko, ngeen ànd dem ba li mu bëgg ci liggéey bi sa borom àggale ko te ngeen ànd ko moom. Loolu noonu koy ñaan dara ji Seex Ibrahima Fall ci barke Xaadimu Rasuul, barke Sëriñ Moodu Aminta. Waaw, nun daal yéen a ngi ci suñu biir. Su ngeen gisee, su ngeen gisul, yéen a ngi ci suñu biir. Sëñ Aliou, su ngeen gisee, su ngeen gisul, yéen a ngi ci suñu biir. Waaw, xam nga xam ne yéen liggéeyal sëriñ bi. Waaw, kon na xel yi daal nag te njort yi rafet baax a baax. Xam ne sëriñ bi kat ku nekk ci moom na ci yow nag. Sëriñ bi du nax kenn, waaye kenn du ko nax. Ku nekk ci moom mu ne ci yow. Waaw, sëriñ bi du nax kenn, waaye kenn du ko nax. Maa ngi na cee nekk nag di nax sa bopp, yaakaar ne sëriñ bi ngay nax, waaye déedéet, sëriñ bi de su ko nax de. Waaye moom it du nax kenn nag. Waaw, kon yàlla na nu dimbali ba jëmale nu ci moom rek. Yàlla na nu dimbali ba su lépp sëriñ bi rek. Waaw.